Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Xam naa ne Sénégal moom li fa am métti na lool. Nattu Yàlla dëgg moo xew Sénégal. Sénégal li leen dal dafa métti. Xolal dëkk yu ñu wér, ay Cap Vert ba ci Libéria, ñu ngi def seen ay élection tranquillement, coow du am, problème du am. Cap Vert fu mu nekk nii ci bonne gouvernance ak transparence ak démocratie dem nañ ba raw ñu. Te xoolal Sénégal bi ñuy voté ni mu yàggee ci année 1800 yi, fekk na Sénégal ñu ngi voté di fal ay député, di leen yóbbu ci Assemblée nationale française, nekkoon capitale de l'Afrique occidentale française, nekk royukaay àdduna bi yëpp naw Sénégal. Ñu dem ba am 63 ans d'indépendance, ba léegi mënuñoo fexe sax ba organiser ay élections yu baax, ay élections libres et transparentes, inclusive. Loolu sax daf ñoo të. Ndax lan? Ndax ay nit yu bon, ay njiit yoo xam ne ku leen gën a bon amut, topp seen bànneexu bakkan, di fowee réew mi, di def lu leen neex, di parparloo, di indi ay affaire de clan, di def ay règlement de compte personnel ci réew mi, li nga xam ne mooy la république, li nga xam ne mooy la nation, nga xam ne moom moo ñu boole, di fowee institution yi, fragiliser leen. Am ay nit yuy incarner institution yi nekk ci nangu ko, maanaam loolu gënal leen Sénégal seen ay privilèges ak seen ay avantages, mbiru alal àdduna. Te ñu ci bëri li leen dese ñu dee sax bëriwul ci àdduna, parce que Sénégal espérance de vie bi 50 ans rek la. Ku dund plus de 50 ans rek, yow da ngaa am sens. Ngeen di yàq réew mi, di xañ nit ñi seen àq ak seen yelleef, di toroxal nit ñi ñi war a wax noppi, rawatina ak ñi mbuboo diine. Mu nekk lu doy waar. Man su ma gisee Cap-Vert élection di fa am, ñu fal seen président ci jàmm te coow du jub, doo leen dégg ci coow, doo leen dégg ci xeex, amul kaas, amul dara, kenn du wax, processus électoral bi léppay jaar yoon. Man damay ruus, billahi wallahi taala, damay ruus. Libéria, Weah ñu gagné ko, George Weah mu mënoon fa nekk di indi ay problème. Xoolal carrière internationale bu mu am ci wàllu football, àdduna bi yëpp xam ko, ñëpp respecté ko. Mu ñafe di ñafe di ñafe, dem élection benn yoon. Ellen Johnson Sirleaf gagné ko, mu continuer di ñafe di ñafe di ñafe, yeneen élection ñëw, mu participer, daal di gagné. Bi mu nekkee président ba def ñaari mandaayam, ñu gagné ko, mu nangu, fekk organiser na ay élection libre et transparente, félicité ko gagné, coow jubul. Te Libéria nekkoon nañ ci guerre ay ati at, ci guerre lañ nekkoon, te pourtant ñoom ñoo gënoon a jekk sax ci loolu. Mais léegi dañoo fexe pour soppeeku, dañoo bëgg seen réew tegu ci yoon, tegu ci démocratie, mu nekk un état de droit. Comme dëkk yooyu nag nga xam ne ñoom ñoo mën a soppeeku léegi, ay Ghana, problème du fa am ci wàllu élection. Te pourtant dëkk yooyu yëpp am na coup d'état. Nigéria am na coup d'état ay yoon yoon, doo dégg mukk fu mu nekk nii ci jamono ji élection am problème di fa am. Goodluck Jonathan dañ ko gañe, mu dem yoonam, benn mandat rek la def. Yayi Boni bene def ñaari mandaayam, dem yoonam. Patrice Talon remplacé ko sans problème. Réew yëpp ñu ngi commencé di dépasser ay crise électorale, mais ñun, ancienne capitale de l'Afrique occidentale française, ba léegi ñu des ci lii. Ku ñu ko yóbbee benn nit bu ñuy wax Macky Sall. Ses prédécesseurs sax ñoo ko tane, ñoo ko gën, muy Abdou Diouf, di Senghor, di Abdoulaye Wade, parce que ñooñu au moins am na lu ñu doon jomb, amoon nañ probité morale, am na fu ñu doon yem. Au moins sax Abdou Diouf bi mu fi nekkee daan na organiser ay élections di ko jaarale ci yoon. Code consensuel bi ñu defoon 1992, Kéba Mbaye jiite woon ko. Loolu moo tax première alternance am en 2000 ba Abdoulaye Wade mën a gagné élection yi mu leer naññi. Ba pare Abdou Diouf oo ko félicité ko. Abdoulaye Wade tamit bi mu ñëwee, élection yi mujj yi 2012, dañuy récuser woon Ousmane Ngom ne du organiser ay élections parce que dafa far. En tant que ministre de l'Intérieur, il ne peut pas organiser des élections ba pare far. Mais Abdoulaye Wade, pour coow li jeex, Cheikh Gueye la indi, def ko directeur des élections, ñu gagné ko. Mu oo Macky Sall mi ko gagné, nga xam ne moom moo nekkoon mentoram, félicité ko, coow li jeex. Te moom buñ ko waxee ne ko da nga war a ut benn personnalité bu neutre Boo xam ne moom mooy organiser élection yi comme ni ko Abdou Diouf defee woon ak ni ko Ablaye Wade defee woon. Lan la leen tontu? Du ma ko def, du ma ko def, du ma ko def. Yérim Seck moo ko posé woon question boobu noonu, mooy bi muy jàkkaaroog journaliste yi après message à la nation bi muy def, te defatu ko sax léegi, bàyyi na ko. Mu ne duma ko def ak air boo xam ne air bu ñàkk teggin, air bu arrogante, bu xamadi, mel ni kuy wax ak ñoo xam ne duñu ay nit wala tekki wuñ dara. Te ñooñu ñoom ñoo la fal, ñoom ñoo tax nga nekk président de la République, ba tax nga fuuy di leen jaay affaire, di leen ñàkkee kersa, di leen ñàkkee teggin. Te ñooñu ñëpp tey bu ñu defutoon loolu ñu def, acte de grandeur yooyu ñu def, acte républicain yooyu ñu def, acte démocrate yooyu ñu def, konoon moom Macky Sall baa doole bu mag bi du fi nekk président bay toog di xañ ay nit pour ñu nekk candidat, di indi ay parrainage, di jël code électoral bi di ko cëqat cëqatee, naan ay kuñ tëj 6 mois yeeg ku am 6 mois de sursis doo fi nekkee candidat, ay ku diffamé nit ñu condamné la 6 mois avec sursis doo fi nekkee candidat. Loolu mooy lan? Ak li Mimi Touré wax naan ci avenir u Sénégal dañ koy tirage, di dem Conseil constitutionnel di def tirage ci ay candidats yoo xam ne ñoom ñoo war a jiite réew mi. Ku am chance yow yaay jàll ci parrainage bi, ku amul chance te am mérite yow doo jàll, doo nekk candidat. Mais loolu c'est gravissime. Te problème yooyu yëpp benn nit moo ko fi indi, mooy Macky Sall. Macky Sall mu ngi tooñ Sénégalais yi, tooñ boo xamante ni métti na, gàddu na àq, sonal na Sénégalais yi, teg leen coono boo xamante ni duñ ko fàttete bu àdduna du tukki. Mais Macky Sall baadoola la, te Wolof nee na baadoola du jub gàcce mukk te àggu fa. Loolu moo dal Macky Sall. Lu muy def yëpp yëfu baadoola la. Ousmane Sonko, Sénégalais yi bëgg ko lool, ñu ëpp ci Sénégalais yi moom lañu àndal. Macky Sall taxaw ne Ousmane Sonko du fi nekkee candidat. Conseil constitutionnel di ko jàppale, yenn sëriñ si di ko jàppale, ak ñi bokk ci mafia bi yëpp di ko jàppale ci tooñ. Ñi war a wax ñëpp noppi, téye seen gémmiñ, mel ni comme si de rien n'était, mel ni Sénégal dara xew fa. Même la personne de Ousmane Sonko bu la neexul, mais xeexal injustice bi, xeexal la démocratie sénégalaise mu jëm kanam, xeexal état de droit. Justice bi waroon ci jàpp, donte am na sax ay benn benn yoo xam ne ku ci mel ni si juge Sabassy, ku ci mel ni juge Thione, ku ci mel ni le procureur Ousmane Diagne, ku ci mel ni Marème Diop Gueye, ku ci mel ni Aïssatou Diallo Ba, ñooñu ñëpp ci dossier Ousmane Sonko bii wane nañ ci seen bopp, wane na ñoom dañoo moom seen bopp, ndax ñu ci ëpp Macky Sall téye na leen di leen defloo sale boulot contre le président Ousmane Sonko. Te loolu pour man c'est du manque de respect notoire vis-à-vis des Sénégalais yi nga xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko. Léegi Sénégalais yi bëgg Ousmane Sonko tey, ñoom ne dañoo pare woon pour voter Ousmane Sonko, ñoom ban droit lañ am ci réew mi? Ousmane Sonko tamit ban droit la am ci Sénégal? Léegi ñu ne ku ñuy wax Issa Sall, nekkoon xaritu Ousmane Sonko, war Ousmane Sonko ndax ay poste yu ko Macky Sall jox, moom nee nañ moo bañ a jox mandataire président Ousmane Sonko attestation de dépôt buy wane ne versé na 30 millions ci Caisse de dépôt et de consignation. Ñu ne loolu moo tax ñu nara invalider la candidature du président Ousmane Sonko. Donte maître Ciré Clédor ba léegi mu ngi xeex, mu dem Conseil constitutionnel, jurisprudence Essa Sangaré nekk fa 1998, ñu waroon a respecter loolu, ñu topp bànneexu bakkanu Macky Sall, parce que Badio Camara xaritu Macky Sall la, mu rejeté la candidature du président Ousmane Sonko. Te dafa waroon dem ci commission ba, te commission ba mandataire dafa war a fekkee fu ñuy xoolee parrainage u candidat yam, ndax moom ci commission bi la bokk. Ñu ubbi enveloppe bi nga xam dañ ko scellé woon à son insu. Xoolal ma tooñ yooyu, rejeté ko nag te teguñ ko ci droit, te dossier bi nekk du béton. Huissier constaté ne dañoo bañ a jox le président Ousmane Sonko fiche de parrainage, te jox nañ Mary Teuw Niane fiche de parrainage, jox ko benn Diop, te ñooñu dañ leen a wax ne leen yéen seen tur nekkul ci liste électorale bi, donte ñooñu voté nañ ci élection locale yi, voté ci élection législative yi passé. Mu nekk lu catastrophique. Kon bu ñu doon xool ñi nekk ci liste yi ne duñ leen jox, te loolu amuñ ci benn droit, ku noonu duñ jox Mary Teuw Niane, Duñ jox benn Diop te ñeneen ñoo xam ne jox nañ leen, te boo demee sax amuñ sax carte d'identité sénégalaise. Mu nekk lu doy waar, te loolu yëpp bëgg-bëggu Macky Sall la. Macky Sall moo sant Thiendella ak ministre de l'Intérieur bi Sidiki Kaba ne ko bul jox Ousmane Sonko fiche malgré la décision de justice, bu leen jox dara, on s'en fout, suñu yoon nekku ci. Sant ko Issa Sall mu def pareil. Léegi nag Ousmane Sonko bu demee, Yàlla tere, ba nekkul candidat, kon Issa Sall moom moo éliminé Ousmane Sonko en tant que fonctionnaire de l'État. Moom moo outrepassé ay prérogatives am, éliminé un candidat, te loolu Conseil constitutionnel moo habilité pour def ko. Te su koy defee ba pare, daf ko war a motiver, notifier candidat bi lu tax mu rejeter candidature am. Mais les Conseil constitutionnel, li mu waroon def, Issa Sall moo ko defal, parce que bi mu demee Conseil constitutionnel, dañ ne ko yow, waxuñ ko ne ko da nga manqué fiche de parrainage, dañ ne ko da nga manqué attestation bi nga xam ne mooy wane ne déposé nga ci Caisse de dépôt et de consignation 30 millions. Kon ñu jàpp ne Sénégal léegi un fonctionnaire de l'État mën na invalider candidature benn candidat bu am droit nekk candidat, matal kayit yu mu war a joxe yépp. Kon bu ëllëgee benn greffier bu nekk ci benn tribunal, benn candidat mën na ñëw laaj ko casier judiciaire, mu ne ko joxuma la, mu dem Conseil constitutionnel, ñu invalider candidature am. Te lii yëpp benn nit moo tax lii yëpp am, mooy Macky Sall. Maanaam bëgg-bëgg Macky Sall moo waral ñu ne dañoo war a rejeter la candidature du président Ousmane Sonko, nga xam ne ñi ko bëgg ci Sénégal yi tey ñoom ñoo ëpp. Ñu bëri nee nañ bu nekkoon candidat tey, balaa midi mu gagné au premier tour. Léegi Sénégalais yooyu yëpp tey bàyyiwuñ leen ci seen bànneexu bakkan pour ñu tànn ki ñu bëgg a tànn, mais dañ leen di xañ ñoom ki nga xam ne moom lañ bëgg, ba pare bëgg leen a forcer koo xam ne bëgguñ ko. C'est catastrophique, doy na waar di xew Sénégal. Ku ci waxul naa fekk nga ak koo manti doon ak foo mën a bokk, noo mën a sant ak noo mën a tudd. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.